Bi moom tamam jeex na. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi Xaadimu Xuraan, maa ngi lay indiwaat grand écran. Léegi bu fekkee ni Xaadimu Xuraan daa am looy posé, comme ni ngeen ko d'accord woon sànq, bu fekkee amoo looy posé nag, li nga wax lépp ci da nga koy wax ci 10 minutes yi, incha Allah ñu àggale, ñu waaj a bàyyi mu dem. Bul bàyyeegun de.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Léegi dafa am ay yàq yoo xam ne ba muy wax laa ko marqué, damaa xamul nag ba xam.
Ndax ci biir 10 minutes lay doon, ndax yàq yi moom ci biir 10 minutes la mën a doon, mënta nekk ci biti 10 minutes. Léegi ci biir 10 minutes rek la mën a doon, question rek moo mën a doon ci biti bi 10 minutes yi. Xam naa bu fekkee da nga koy kii rek, xam naa dañuy bàyyi kon temps bi mu dem wala.
Ah, léegi maanaam kon corrigé bi daal day bokk ci 10 minutes.
Waaw, corrigé bi bu fekkee ay baat la, xëy na ay mots yoo xam ne xëy na nam ko waxee bokkut ak nam war a demee, loolu ci biir 10 minutes lay doon. Léegi biti, waaw, léegi biti 10 minutes yi moom, li nga xam ne nit ki da koy wax te du bokk ci 10 minutes yi, day nekk ay question yoo xam ne day nit ki da koy tibbee ca la 10 minutes yi mujjee daanu. Maanaam li ngay waaj a wax te du bokk ci 10 minutes yi, faaw ay question rek la mën a doon ci li mu doon wax. Waaye bu dee ay corrigé moom da ngay bàyyi kon da nga koy boole. Waaw, léegi bu fekkee daa am looy laaj ci li mu doon wax sànq, nga ko posé ko, incha Allah.
Li première question mooy damaa dégg
Ànd ak sàmmonteeg ni ñu koy question.
Waaw, damaa dégg Habiballah ne inna suhuudu, maanaam ba muy liir daf ni inna suhuudu, te man la ma jàngoon ci naxu bu ma ko fàttewul, inna xarfu tawkiidin wa nasbin, mu ngi nii, mu ne fa inna suhuudul xaqaa'iqi. Ma koy laaj loolu dafa juum wala? Habiballah, bismillah.
Inna Allaha maana, inna shuhuda la ñuy wax. Bu fekkee dama ko wax rek, sabqu lisaan la.
Waaw, jërëjëf. Ñaareel ba mooy ma déggaat nga ne al idtiraab, maanaam ba ngay firi fanaa yi, xeetu fanaa yi am.
Lii damaa bëgg ngeen démarrer temps am. Lii du ay question, lii ay kii la.
Yow li nga firi yëpp yëpp yëpp, wallahi.
Léegi si
Subhanallah, man yow Habiballah.
Léegi si Habibal, si Xaadimal Xuraan, nga baal ma.
Waaw, bismillah.
Léegi baal leen ma, léegi si Xaadimal Xuraan.
Waaw.
Xam naa li may ñaan mooy, boo gisee, boo déggee ma ni question la, maanaam li nga xam ne da ngeen koy kii te du bokk ci temps bi, mooy laaj boo xam ne day jëm ci comme laaj boo xam ne ma lii nag mën naa nekk comme bu fekkee ay gàggante yoo xam ne gàggante ngir defar la, mën naa nekk, mais day nekk ci biir 10 minutes yi. Léegi fi mu ne nii yow lii lenn rek nga mën a laaj mooy biir thème bi mu doon wax sànq, comme sànq li nga ko waajoon ne ko li nga Ibnu Taymiya li mu wax, li nga wax ne Ibnu Taymiya moo ko wax, Ibnu Taymiya maanaam li nga wax ne Sufiyanke dañ koo xaaj, loolu ban Sufiyanke moo ko def, maanaam loolu nga xam ne ab laaj la bu nekk ci mawdu bi, ndax yéen a ko d'accord yéen ñaar, loolu rek nga sañ. Kanta gàggante ci ay baat, loolu day bokk ci biir 10 minutes yi, yaakaar naa.
Waaw, maanaam damaa dégg mu ne inna ba pare teg suhuudu, te man dama loolu mosuma koo dégg ci arab, ci luxa arabiya. Léegi nag loolu garaaw, comme nee na sabqu lisaan la.
Waaw, wala kon ñu bàyyi 10 minutes rek mu dem, incha Allah nga tënkaale ci loolu lépp wala.
Non, garaaw. Léegi beneen bi moom damaa dégg mu firi. Mu firi loo xam ne maanaam dafa jël benn aaya ne taqsha'irru mooy dafay dal. Subhanallah. Léegi taqsha'irru laa ko doon laaj lu muy firi, taqsha'irru.
Taqsha'irru moom la ñuy tuddee frémissement. Xam nga luy frémissement?
Man dégguma tubaab la, sëñ bi, wax ko si wolof.
Mooy comme yaram buy daw, comme tey la naan la chair de poule. Xam nga luy chair de poule?
Waaw.
Ah.
Sa waay, waxal wolof de.
Wolof bi nag li ma taqsha'ir nan la, frémissement mooy la ne ci wolof? Mel ni luy mel ni.
Maanaam yow daal taqsha'irru xamoo nuñ koy waxee si wolof.
Taqsha'ir day lox.
Lox, voilà, mooy tremblement, frémissement. Waaw, mu ngi noonu, frémissement la quoi.
Léegi loolu tamit leer na. Sànq da nga ne dafay dal, maanaam yow comme da nga bëggoon ne saxaaba yi.
Sëñ Obay, taalal ma te jëlal kii na temps dem.
Léegi
Yi ngay wax ni yëpp.
Léegi Xaadima Xuraan, léegi Xaadima Xuraan, léegi Xaadima Xuraan.
Waaw.
Léegi Xaadima Xuraan, léegi Xaadima Xuraan, léegi continuel ci bu fekkee da ngay gàggante waat yi, continuel nga gàggante waat yi. Léegi moo temps bi démarré, incha Allah. Léegi suñu Ubaydu, bàyyil temps bi, Xaadima Xuraan, continuel nga gàggante waat yi bu fekkee da nga koy gàggante, incha Allah. Bàyyil temps bi mu dem, waaw, bàyyil temps bi mu dem, ok.
Léegi maanaa moom dafa bëgg a ñëw jël benn fanaaw, bëgg a saxal ne maanaam wala boog Ibnu Taymiya comme mooy sëriñam, Ibnu Taymiya bëgg a doya dal fanaa boobu.
Ne wa haazal fanaa fiihi naqs, maanaam fanaa bi ak manqué da see nekk, fanaa bi ak manqué da see nekk. Léegi nag Habiballah indi benn aaya pour saxal loolu, saxal ne saxaaba yi ñoom ñoo gënoon a mat, te ñoom saa su nekk dañ doon dal, saa su nekk dañ daan dal. Fekk aaya bu mu indi moom loolu da koy, maanaam boppam lay dajji si aaya boobu. Boppam li muy dajjee boppam si aaya bi mooy aaya bi mu indi si boppam daa wane ni saxaaba yi am na si ñoom ñoo ne bu ñu daan dégg alquran mënuñoo maîtriser seen bopp, daanuñu ànd ak dal. Allahu akbar. Taqsha'irru minhu juluudu allazina yaxshawna rabbahum. Ñi nga xam ne dañoo ragal seen boroom, bu ñuy déglu alquran duñu ànd ak seen sago, dañuy lox. Yaa ngi dégg, bay mel ni kuy luy bëgg a xar, luy bëgg a xotteeku. Kon moom li mu bëggoon a aaya boobu mu indi di wane ne fanaa bi dafa am naqs, ndax saxaaba yi ñoo gën a mat.
Baal ma sëñ bi, taqshairu mooy bañ ànd ak sa sago. Non, mun nga Tuuti.
Xaar ma continuer.
Taqshairu mooy
Temps bi, teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, Ubaydu, teel temps bi, Ubaydu, teel temps bi.
Taqshairu mooy bañ ànd ak
Ubaydu, teel temps bi. Léegi lii dagan na, maanaam kenn ku ci nekk léegi, Ubaydu, teel temps bi. Léegi maanaam 10 minutes yi, ku ci dagg sa morom rek, jàppal ni jamono ji ñu ko dagg moom, temps bi dañ koy téye ba keroog nga koy bàyyi mu dem. Incha Allah. Léegi yow léegi.
Nee na taqshairu mooy Mooy duñu ànd ak seen sago.
léegi waaw. Nu muy dem.
Loolu laa bëgg mu leeral ko tuuti.
Léegi man
Bokkul ci temps bi de moom. Waaw, Xaadimu Xooraa, bu fekkee da nga koy leeral, waaw, mais bokkul ci temps bi.
Maanaam man li ma bëggoon comme liñ dëppoo woon comme man
Temps bi demul demul, yow waxal fi mu ne nii kay, waaw.
Waaw, ma ne comme man ci sama temps laa nekk. Est-ce que du bàyyi ba ma daanal rek, bu amee lu mu may laaj ak yooyu?
Baat bi rek lañ laa la laaj.
Wala sax nga bàyyi ko, wala si Habiballah.
Waaw.
Waaw.
Wala si Habiballah, si Habiballah, wala si Habiballah. Yaakaar naa loolu gën na de.
Est-ce que du noté rek, du
Lii moom waxtaane woo leen ko, yéen a ngi koy doog a def, mais loolu gën na de. Léegi si Habiballah, léegi loolu gannaaw da nga cee am loo ciy wax, donte lu ndaw la, bind ko rek, bind ko, bind ko ba pare, incha Allah.
May naa ko, amul problème.
Waaw, léegi maanaa li ma bëgg a
Waaw, léegi da nga koy bind rek bu fekkee da nga cee nar a wax ba mu egg, incha Allah. Léegi bàyyil Ubaydu, Ubaydu, bàyyil temps bi mu dem, incha Allah.
Aywa.
Suñu Ubaydu, bàyyil temps bi mu dem.
Léegi li ma bëgg a wax foofu mooy moom moo ne taqsha'ir, maanaam da doon saxal ne saxaaba yi ñoom buñ daan dégg alxuraan dañ daan dal. Indi benn aaya boo xam ne aaya bi si boppam day dal si kawam moom. Léegi ñaareel ba mooy man posé naa ko ay question, laaj naa ko te tontuwuma si, te moom mu ngi bëgg a profité débat bi pour dem. Li ma ko laaj mooy Ibnu Qayyim daf ne alfanaaw ñëwul ci alquran. Léegi Ibnu Taymiya si boppam ne fanaa bii mooy alqalbu salim, moom la Yàlla di wax ne illa man atallaha bi qalbin salim. Kon dañoo gis ne su dee alfanaa liñ ci jublu mooy alfanaa anil iraada, kon loolu ñëw na ci alxuraan, te Ibnu Qayyim nee na ñëwul ci alxuraan. Muy benn. Ma ko doon laaj ne ko alfanaa bii Ibnu Taymiyya, maanaam ñu ngi ci première alfanaa, génnaguñ ci moom nag, xëy na mooy profité débat bi di dem, te dama bëgg mu leer. Leer googu mooy tax ñiy déglu jëriñu, ndax bu leerul day jaxasoo ci ñiy déglu. Ibnu Taymiya nee na wa haza fanaa bi huwa mooy alqalbu salim, mooy xol bu mucc. Nii Ibnu Taymiya firee fanaa bi ne fanaa bi mooy xol bu mucc, fan lañ koy fekk ci alquran?
Mun ngeen téye temps bi tuuti, ma ñaan leen ma Cheikh Obayd ma
La.
Cheikh bi, bàyyi ma Bàyyi ma continuer.
Waaw. Teel temps bi, teel temps bi. Xam naa si Habiballah.
Teel sa temps, dafa am lu may
Si Habiballah, boo ko mënoon a ñàkk a dagg moo gën de.
Dagguma ko, dama xam nga moom dañoo sartante ci débat bi, mooy fanaa yi gannaaw Ibnu Taymiya dafa wax fanaa anil irada, fanaa anil shuhud ak fanaa anil wujud. Ñu ni premier kii, man dañuy traité fanaa anil irada, ma jël kàddu, moom mu jël kàddu. Deuxième bi ci dem ci shuhud, man ma dem ci shuhud, mu war a ñëw ci shuhud, mu dellu ci irada. Te man su ma joxaatee kàddu, man jàll naa, maa nga ca wujud. Man xam nga du ma taxaw.
Léegi d'accord, léegi d'accord, léegi loolu ni muy demee mooy amaana boo ama dagan na ci yéen ñaar ñëpp, kenn ki bu jàllee ci benn pax, fekk ka ca des daa pareegul ca kàmb googu yi, moo tax daa pareegul ca tomb boobu moo tax loolu mën naa nekk. Ndax li ma waxoon sànq, 10 minutes yu nekk ka cay wax sañ na soppaxndiku la ka ci soob, waaye même bu waxee loo xam ne daa génn mawdu bi sax, ba nit ñi diglu moom dinañ xam ci ñaari cet yépp.
Danañ xam ki génn mawdu bi ak ki nga xam ne ñëwut ci la adversaire bi mujj ba mu njëkk a wax ak kii ak nam demee, loolu dinañ ko xam. Waaye kenn ko rek say 10 minutes sañ nga cay soppax na ko la la soob ci charte na tënku ci mawdu bi rek. Moo tax daal xam naa ni bu fekkee daa am loo ci nar wax daal, da nga koy denc ba 10 minutes di ñëw nga daal koy waxaale ci biir, wala bu fekkee ab fàttali la nga fàttaliwaale ko.
Bu ñu fàtte ni Ibnu Taymiya moom ñetti tranche la ci am, moom ci ñetti tranche. Bu ñu ci paree dañuy dem Cheikhu Tidiane.
Habiballah, Habiballah.
Incha Allah, amul benn problème. Loolu moom duñ ko fàtte bu soobee Yàlla.
Xam nga lii muy def nii, bu ma ko defee rek, maanaam bu ma moom jamono bi ñu koy jox 10 minutes am, bu ma nekkoon di ko dagg. Su ma gisee
Xayballa, waaw, loolu jaaduwut de, jaaduwut de. Xayballa, loolu jaaduwut de. Mi ngi loolu, mi ngi yàq lu bëree bëri. Si Xayballa, xam naa maa ngi ko sàkku ci yow, bàyyil noonu rek.
Man dama doon
noté. Ko def, maa ngi tuub di ko jéggalu, nañ dem rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waa kay, nañu bàyyi dagg bi léegi, na ko bàyyi, nañ bu kenn daggaat kenn ci ay 10 minutes tam, incha Allah, lu may ko ndigal. Jërëjëf Cheikh Oubeydou, bàyyil temps bu dem.
Waaw, léegi ma ne comme dañoo ñëw pour leeral, dañoo ñëw pour leeral, li ñuy leeral faa mu leer pour ñu mën a jàll si leneen, ndax lu leerul naka la ñuy ñëwee si benn nuqta, yow ñu laaj la si ay laaj, tontu woo si, nga jékki-jékki rek jàll loola dem ci beneen nuqta te leeraloo lu njëkk li. Léegi maa ngi doog a dégg tey ku ne taqsha'iru mooy dal. Saxaaba yi bu alquran daan déglu alquran te duñu def benn geste, maanaam dan daan dal. Taqsha'iru mooy, yaa ngi dégg, mooy lox, loolay taqsha'iru. Taqsha'iru minhu juludu allazina yaxshawna rabbahum. Irtaada asaabathu raasha min shiddati alxawfi aw alrahba aw alinqibaad. Shay'un taqsha'iru minhu al abdaan, mathaniya taqsha'iru minhu juludu allazina yaxshawna rabbahum. Dégg nga ko? Kon taqsha'iru mooy lox. Waaye léegi kii lox, kiy déglu alquran ba mënatul téye boppam, di def ay geste, di def lu ñu tudde idtiraab. Beneen bi si desit mooy Ibnu tay Habiballah, maa ngi doog a dégg tey ku ne al idtiraab mooy jaxasoo. Subhanallah, idtiraab fan la nekkee?
mooy Mooy crise, waxuma loolu de, crise laa wax.
Subhanallah, waaw, noppi rek. Man dama la doon noté, maanaam li nga doon wax dama ko doon noté. Man lépp lu ma la wax rek, comme ñu ngi enregistré.
Maay parfois ñu wax loo ma lu ma waxul, dafay xaw a métti trop, mais la base.
Waaw, ñu ngi déglu. Léegi yaa ngi saboté débat bi, ndax maa ngi wax, yaa ngi may dagg, mais yëpp garaawul. Maanaam yow ba nga ñëwee bëgg a saxal ne fanaa boobu noonu dafa am naqs, nga ne kama arada lahum inda tajalli baad alxaqaiq, nga ne almawtu. Te maa ngi lay laaj, incha Allah, boo jëlee sa parole, laata ngay wax dara, nga wax ma su ñaata almawtu moo am inda suufiyin. Ndax bul fàtte ne sànq nee naa la alfanaa u mustalax suufi la. Suufiyanke bu ñu waxee almawtu, am na ay mawtu yu baree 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 bare. Laata ngay wax benn wax nag, wax ma ñaata almawtu moo am inda suufiyin. Yow nga ne almawtu, yaa firi, nga ne kama arada lahum inda tajalli baad alxaqaiq, nga ne comme dee, comme xëm, comme yooxu, comme jaxasoo. Wallahi yaa ko wax. Wal ittiraab nanguwoo liir di firi, parce que xam naa, xam nga ne yow boo liiree di firi dugg boîte vocale. Loolu moo tax maanaa bi nga doon firi. Mais nag man maa ngi lay teewlu maanaa yi ngay firi, may xool li ngay firi ndax looloo dëppoog li ne si téere bi. Nga ne comme dee, comme xëm, comme yooxu, comme jaxasoo. Maanaa Ibnu Taymiya lii mu fi wax si deuxième fanaa u bi, jaxasoo, ixtilaat, xëy na nag idtiraab la jaawalek ixtilaat. Maanaa jaxasoo dafay amul, jaxasoo amu fi. Mu ngoog. Léegi buñ ñëwee si deuxième fanaa bi, buñ si dikkee, Ibnu Taymiya dafa wax ni fanaaul qalbi an shuhudi ma siwa rabb fa zaaka fanaaun an il iradati, fa zaaka fanaaun an il iradati. Posal temps bi, posal temps bi. Ubaydu rabbihi.
Cheikh Ubayd, Cheikh Ubayd, posal temps bi bu fekkee daa am lu muy jukki, ndax jukki rek moo war a mën a tax mu pose temps bi, incha Allah. Posal temps bi fekkee dafa am lu muy jukki.
Xam naa comme mi ngi gën a guddi te dañoo war a buñ paree ci tomb bi dañoo war a jaate benn tomb. Maa ngi fàttali ne temps bi nga xam ne da ngeen ko war def ci laaj ak tontu yoo xam ne bokk ci 10 minutes yi, nañ ma soñoon daal dañ koy éliminer, nga xam ne ku ñëw rek sa temps réel mooy ñëw. Su ma soñoon loolu nag, dama ne su ma soñoon daal day ñëw. Bu ko defee nag mooy tax ñu gën a sakkanal, en même temps ñu mën a daxin mawdu yëpp, tomb yëpp ci tomb yi ñu waxtaane woon yëpp ci guddi gi balaa àgg ay 2 heures du matin wala 3 heures du matin, incha Allah. Léegi Cheikh Ubayd, Sëñ Xaadim moom bu indee, bu jukkee li muy jukki ba tàmbale, bu jàngee ba tàmbale wax rek, bu jàngee rek bàyyil temps mu dem, incha Allah.
Aywa, léegi mën ngaa kii, mën ngaa bàyyi temps bi dem. Léegi ba tey si génnuma alfanaaw anil iraada, génnuma si alfanaaw anil iraada. Léegi soo demee si téere bu ñuy wax, nu mu tuddati, mu ngoog, Jaamiu Rasail, Jaamiu Rasail bu Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya dafa na qaala Alcheikh Abdul Qadir, qaala wax na Alcheikh Abdul Qadir Jeylaani, maanaam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la jublu si Alcheikh Abdul Qadir boobu.
Cheikh Habiballah, Cheikh Habiballah, da ngay soxla référence bi wala tel temps bi?
Non, baax na, mën na avancer, na wax rek ñu dégg.
D'accord, continue. Ubayd Rabbi, Ubayd Rabbi, bàyyil temps bi léegi, Xaadim Xuraan, continue.
Léegi Ibnu Taymiya ne qaala Cheikh Abdul Qadir, qaala Cheikh Abdul Qadir, maanaam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na: ifna an il xalqi bi xukmillaahi wa an hawaaka bi amrihi wa an iradatika bi fi'lihi, fa xiina izin tasluxu an takuna wi'aan li ilmillahi taala. Loolu Ibnu Taymiya moo ko ba léegi ñu ngi si mawdu bi. Léegi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani boobu noonu, Ibnu Taymiya dafa indi waxam, te moom Ibnu Taymiya nee na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani min assaalikin, fa amma almustaqimuuna min assaalikin ka jumhuri masaayixi salaf. Dafa bokk si ñi, maanaam dafa bokk ñaan dañoo jub si way soobu ñi, comme li ëpp si sëriñu salaf yi. Maanaam Ibnu Taymiya dafa saxal na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa bokk si masaayixu salaf, si salafu saalix la bokk. Ñi mu wax ne dañoo bokk si maanaam masaayixu salaf, tudd na si Fudayl ibnu Iyaad, Ibrahim ibnu Adham, Maaruful Karxi, Siriyu Saqati, Junayd ibnu Muhammad. Ne moom Ibnu Taymiya lu maanaam li Yàlla doon digle moom la doon digle, lu Yàlla tere moom la doon tere, moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Déglul li Ibnu Taymiya wax si waxu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bi mu toxal. Moom Ibnu Taymiya mu ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa wax ni: if na nga jeex anil xalqi, walis mbindeef yi, jeexal walis mbindeef yi, bi xukmillaahi, si àtte Yàlla. May bàyyiloo xel nit ñi ne leen Ibnu Taymiya dafa sosal Abdul Qadir Jeylaani fii. Ñu maanaam Ibnu Taymiya daf ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na if na anil xalqi bi xukmillaahi, te Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxul bi xukmillaahi, mais Ibnu Taymiya moo am lu mu bëggoon a saxal si waxu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani gii mu bëgg a wax nii, pour wax la ne la ñoom wahaabi yi sos ak créer ay wax dafa yàgg seeni mbir. Xaamataal sama caméra.
Teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, xaar, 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 teel temps bi, teel temps bi, xaar, teel temps bi. Dafa mel ni débordé mi ngi tàmbali am de.
Mën naa poser benn question.
Waa xaar.
Waa léegi.
Waa xaar, mën ko poser, mais may ma tuuti ma am lu mu wax. Mën naa am may am du loo wax. Li bëgg wax mooy xam naa maa ngi fàttali ci Xaadimal Quran. Nañu moytu yenn alfaaz yu xaw a tàng yi, yu xaw a diis yi ci nañ ko moytu, comme munaqasha xam-xam la. Nañ ko jàppee ak jaam Borom bi azza wa jal ak sakku tiyaaba. Même ci commentaire yi.
Sëñ Ousmane Noreyni, maa ngi lay ziar baax yaaram bi, mais xam naa loolu nga commentaire boo ko dindi woon dina xaw a kii, ndax dafa xaw a négatif. Nañu moytu commentaire négatif yi, ndax dañuy sàkku xam-xam rek. Léegi si Xaadim Xoraan baa di nga mujj jëfandikoo noonu.
Waaw.
Ci wahaabi yi, xam naa nga moytu ko incha Allah. Jërëjëf, naam.
Léegi.
Léegi.
Balaa muy tàmb, balaa muy, dama koy bàyyi mu
Léegi xay
teel ko temps. Xam nga man.
Waaw.
Man aw ma problème de, aw ma problème de. Man yaatu naa dënn ba ku saaga woon fii Ibnu Taymiya, Yàlla xam na ni du ma def problème ñu ma saaga ci suuf, mais dama lay laaj, est-ce que Waaw, léegi ma jox la.
Doo may ma continuer rek?
Est-ce que su ma waxoon Seexu Tijaan dafa
Bëgguma booy wax ma lay kii, ma lay tontu.
Déglu ma, non, dama lay jox, dama la bëgg wax rek ni est-ce que su ma doon jëfandikoo kàddu wax ci bu yeggee ci Seexu Tijaan, ma ni Seexu Tijaan fii dafa sos, dafa sosal Yàlla wala dafa sosal yonent bi, est-ce que dina la neex? Dama lay jox misaal.
Maanaam yow problème mooy sànq dama laa laaj junni laaj, ñetti laaj wala lu ëpp juróomi laaj, tontu woo ma si benn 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 benn. Maanaam yow léegi Ndax yow yaa ma war a laaj ma lay tontu.
Baax na, wéyal. Waaw, wéyal.
Xam nga man yow sànq yow am nga fi ay laaj yoo xam ne ba léegi man tontoo goo ma si, te maa ngi xaar ba léegi réponse yi. Yow fi mu nekk nii.
Man dama jàpp ne dama
yow
Xam naa Cheikh Xaadim al Quran, Cheikh Xaadim al Quran, Cheikh
Waaw.
Cheikh Xaadim al Quran, bàyyil xel, bàyyil xel, bàyyil xel li Cheikh Habiballah mujjee wax. Xam naa ne Maa leen ci bàyyi ko xel li Habiballah mujjee wax.
Ibnu Taymiya sama sëriñ. Nee naa leen Ibnu Taymiya sama sëriñ. Orma bi may jox seen sëriñ.
Xam nga Habiballah moom Ibn Taymiya la bëgg ci xol bi, moo tax ndeysaan.
Te sëriñ fii nag tuumaal na ab Cheikh Abdou Qadir Jeylaani.
Moom doo ko Ibn Taymiya, macha Allah. Ate jërëjëf, léegi bàyyil temps mu dem, bàyyil temps mu dem.
Léegi Ibnu Taymiya dafa wax fii ne qaala Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, te nee na Cheikh Abdou Qadir Jeylaani min masaayixi salaf, dafa bokk ci sëriñu salaf yi, dafa bokk ci almustaqimun, dafa bokk ci assaalikun, dafa bokk ci sëriñu ahlu sunna wal jamaa. Moom Ibnu Taymiya loolu la wax ci Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, te suufi la woon. Mu ne Cheikh Abdou Qadir Jeylaani lu mu wax, daf ne ifna anil xalqi bi xukmillaahi, ifna na nga jeex, anil xalqi walis mbindeef yi, bi xukmillaahi si atte Yàlla. Loolu fan la nekk? Nañ dem si téere bi ko Cheikh Abdou Qadir Jeylaani wax ba xam bi xukmillaahi bii loolu la Cheikh Abdou Qadir Jeylaani wax wala déet. Aja Futuuxul Xayb, mbokk yi, xol leen, ifna anil xalqi bi iznillaahi taala, bi iznillaahi taala. Waa léegi man si Habiballah, wax ji Ibnu Taymiya waxal Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ne Cheikh Abdou Qadir Jeylaani daf ne ifna anil xalqi bi xukmillaahi te waxul loola ngir am lu mu bëgg a saxal, loolu maa ngi la siy laaj ndax loolu dafa bokk si adala ilmiya wala bokk si?
D'accord. Di fàttali ne bu Cheikh Habiballah ñëwee, man damay defaat benn orientation ci ñetti fanaa yi, ndax mel na ne Cheikh Habiballah drapé na ci deuxième fanaa ga, te Cheikh Xaadimul Quran mi ngi ci fanaa gu njëkk gi ngir bëgg mu leer. Xëy na moo tax mu taxaw fa ba tey jii. Cheikh Habiballah amaana jàpp na ne boobu leer na pare, moo tax mu jàpp ci. Léegi nag Habiballah, 10 minutes ngoog, bàyyi la xel na question bi mu la mujjee laaj, nee na laaj na la question pour nga tontu ci. Ndax da nga ciy tontu ci xaare ji 10 minutes wala nga ciy tontu ci biir 10 minutes yi, Cheikh Habiballah?
Mën ngeen bàyyi sama temps mu jàll, man aw ma ishkaal boobu. Ibnu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya.
Incha Allah, Ubayd Rabbi, bàyyil mu jàll.
Non, première laaj bi laaj naa la ko si biir mooy ñaata xeetu almawtu moo am inda suufiyin. Boo paree nga dikkal ma si li Ibnu Taymiya wax ne moom la si Abdul Qadir Jilaani wax te waxu ko. Bismillah.
Ñaata xeetu mawtu ñoo am inda suufiya? Sa jawaab mooy allahu aalam. Ñaareelu question mooy lan? Waaw, Ibnu Taymiya rahimahullah dafa jàpp.
Teel temps bi, teel temps bi, Ubaydu, Ubaydu, teel temps bi, Ubaydu, teel temps bi.
Ibnu Taymiya rahimahullah dafa jàpp ni.
Demal, waaw, demal Habiballah.
Non, xaaral, xaaral, allahu aalam, loolu yow loo jublu si wax jooju?
Moom mooy sa jawaab, noo ko traité rek baax na. Man
Maanaam xamoo sufiyanke yi suñ waxee almawtu ñaata xeetu mawtu moo am?
Non, xam nga man nee naa la dama expliquer débat bi, man du ma nangu lu ko kii mu ngi guddi, dañoo war a jàll ci wujud, après dem ci Cheikhu Tidiane. Donc yow fi ngay ubbi di ubbi yeneen buntu, man dama naan wallahu aalam, ñu jàll dem ci leneen léegi.
Non, déedéet, mais loolu du débat. Loolu yow li nga wax nii kon day yomb. Man ça veut dire que yow yaa ñëw ne almawtu mooy dee. Léegi almawtu du dee.
Saa yi.
Almawtu firiwul dee.
La hawla wala quwwata illa billah.
Waa léegi saxalal ma si
Xaw ma waa léegi xaw ma ko léegi, xaw ma ko, laa ilmi li bi hada.
Mu ni dégguma.
Maanaam xaw ma mawtu ci suufiyanke yi lan lay firi. Donc kontaan nga ci jawaab boobu, mën nañ jàll.
Waaw, léegi kon yow Habiballah, kon bul wax, maanaam bul waxate yow kon ci tasawuf, ndax yow kon tasawuf xamoo si dara.
Léegi bàyyi ko, léegi xaadimal xuraan, xaadimal xuraan, léegi bàyyi ko comme 10 minutes am la.
Yow naka
Sànq 10 minutes am la, léegi bàyyi ko. Léegi xaadimal xuraan, maa ngi sàkku ci yow nga bàyyi ko mu continuer 10 minutes am, incha Allah.
D'accord.
Maa ngi sàkku ci yow nga bàyyi ko mu continuer 10 minutes am, incha Allah.
Man dama lay wax benn affaire bu très simple. Gis nga,
Ubaydu, bàyyil temps bi. Ubaydu, bàyyil temps bi.
Du ma gis.
Ah, si Habiballah.
Waaw, du ma gis ñoo xamante ne dañ ni Ibnu Taymiya xamul dara, Ibnu Baas xamul dara, Albani xamul dara, docteur Ahmed Lo xamul dara. Bu ñu waxee xamul dara, xam naa que lu ñu daas fanaanal la. Man damaa pare, damaa bëgg rek ñu jàll ci affaire bi fu muy neexee, débat bi dëgg-dëgg yëpp du ma tardel, incha Allah.
Habiballah, man de boo ma waxul almawtu bu ko Sufyaan kay waxee lan lañ ci jublu.
Teel temps bi, teel temps bi, Ubaydu, Ubaydu, teel temps bi. Ngeen bàyyi xel ne ñaari adversaire yi, ku dagg sa morom rek dañuy teel temps bi.
Waaw, maanaa yow lii nii bu leerul, xam nga yow laaj naa la fi ay laaj yu bari, tontu woo ma, te yow yaa bëgg a ñëw, maanaam maa sàkku si yow ñu waxtaan. Ci lan la ñuy waxtaan? Ci alfana. Alfana mustalax suufi la. Ibnu Taymiya tudd na fi ay baat: almawtu, alxasiyoog yasa aju. Almawtu, yow nga ne mooy dee. Indil ma benn suufi bu wax ni almawtu mooy dee, ak ñaata almawtu moo am inda suufiyin. Boo si tontoo ñu jàll, boo si tontuwul nag, incha Allahu rabbi, fii duñ ko dépassé.
Waa léegi dama lay jox lu gàtt. Man gisuma ba tey ku ñemee débat ak man. Saa yu ma bëggee xóot xuus, ngeen teg seen barrage. Amoon na sa naataangoo boo xamante ni moom loolu.
Man ak yow ñooy wax, man ak yow ñooy wax. Yaa ngi dégg yow?
Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mani gisaguma sufiyanke. Xanaa fii Ubaydu Rabbi rek laa fi gis mu nangu débat ak man, ñu dem ba débat bi yegg. Ku ñemee ñu continuer fii xuus ci suhud, dem ba ci wujud, danaa dugg ci Jawaahirul Maani, génnee mbóoti, gisuma ko fii.
Mais yow problème bi mooy yow xamoo bu Sufyaan koy waxee almawtu luñ ci jubloo ba pare, yow nga bëgg a dugg ci Jawaahirul Maani.
Déglu ma, yow bu fekkee ni yow da nga maa fekk ma toog, nga ni damaa bëgg ñu dañoo bëgg ñu débat ci fanaaw, maag yow ñu wootante téléphone, ñu jokkalante kàddu yu rafet, kàddu yu dal. Nga ñëw fii changer aspect, dinaan da ngay poser ay questions yoo xamante ni débat bi warul yegg wala, parce que kon yow la taxoon maag yow ba ñuy waxante téléphone, man ak yow ak Yàlla, ñu ni nañ def débat boo xamante ni nii lañ koy tëralee, ku nekk wax li nga xam, nit ñi déglu, ku nekk di jël di apprécier, xam kii wax ni est-ce que li ñuy wax teg na ko ci xam-xam wala teg ko ci xam-xam. Bu fekkoon loolu moo la yëkkati, da ngay ñëw débat ak man. Man maa mën naa défier suufiyanke bu ne boo xamante ni sañ na débat maak ñoom, ñuy xuus di xuus di xuus ba ca càppaandaw. Bu fekkee ni yow foofu nga taxaw, bismillah. Su fekkee munu ko, jarul nga may woo ci ay débat. Bu fekkee yow ñeme woo wax ji.
Waaw, yow yaa ñemewul tontu yow.
Non.
Li nga ñemewul tontu mooy yow yaa bëgg a débat.
parce que yow ay Yow da nga yow
dañuy tiire baynanaa wa baynakum adilla wal kutub. Kon yéen kay.
Yow bu fekkee ni yow dama lay jox benn exemple. Keroog bi may débat ak yow.
Waaw, bul mer nag, bul mer laa tax ba.
Déglu ma rek. Kooku ñuy wax institut ñëw, nga ni ko bàyyi ko mu wax parce que moom mooy boroom xam-xam bi. Yow bi nga demee ba xam ni amuloo niveau débat ak man, waruloo fi ñëw naan dañ may invité ci ay débat.
Subhanallah. Léegi yow Habiballah, li ma la laaj mën nga ma see tontu wala mënoo ma see tontu?
Wujud baa ngi nii, kufriyaat yaa ngi nii yi nga xamante ni li Ibnu Taymiya wax ci Ibnu Arabi ala aslihil kufri, fan la fanaaw doon nekkee bokkaale, fan la fanaaw di nekkee yéeféer. Da ngay ñeme xam-xam ñu waxtaan ci. Su fekkee ñemewuloo ko, mënoo koo layal, nga bëgg ni fi ñuy waree taal lampe, nga ni noono buñ fa yegg, parce que yow bëggoo li mbir yi leer.
Man li ma la laaj nii xam naa ko. Maanaa man xam naa sufiyanke bu ñu waxee almawtu lan lañ ci jublu ñoom ak ñaata xeetu almawtu moo am. Léegi loolu laa la laaj, tontu ma si. Nga naan ñemewoo débat. Man leer na ma nag yow.
Man xam nga xaadimul Quran, xaadimul Quran, man woowuma la ci débat. Dama lay expliquer bu leer. Man woowuma la ci débat. Magum jëmm du bàyyi yitteem yëpp samedi soir toog fii. Man maa ngi nii, jóobeen laa doon laa bëggee lekk, mais reeru ma. Daa ngi toog fii, yaa ngi dégg. Nga ñëw woo ma ci débat, ñu koy préparé, nga ni dañu bëgg wax ci fanaaw. Maak yow ñu jokkalante kàddu, ñu ni iraada la ñuy def, shuhud, wujud. Ku nekk dañ lay jox 10 minutes nga traité. Suñ ci jàllee, ñu dem ci Cheikhu Tidiane. Buñ ci paree, ku nekk jox la 10 minutes nga def sa résumé, ñu mu jeex. Bu fekkee loolu da nga koo ñeme ba tey, nga ñëw ñu débat. Su fekkee ñemewuloo ko ci xam-xam, jarul nga may invité ci ay débat.
Xubayda, Xubayda, Xubayda.
Kii nu mu tuddati?
Xam nga man li may sàkku dafa bari lool, damaa dem ba mënutuma sàkku, moo tax ma mujj bàyyi leen antanda man daal. Man ma léegi fa ngeen di jeexale, léegi fa ngeen di jeexalee mooy comme man maa idaara. Léegi moom man dafa am dogal yoo xam ne bu koy jël nga xam ne moom faaw ngeen topp ma ci. Léegi dogal bi mu jël mooy Sëñ Xaadimul Qur'an, baal ma nga tëj micro bi, kii àggale 10 minutes am, mën na ci soppandiku lu ko soob. Yow boo ñëwaatee nga daal di continuer incha Allah. Yow moom bu daanelee, yow boo ñëwaatee dinaa defaat beneen taxriir bu bees. Léegi baal ma nga tëj micro bi, ndax fi ni nii bu jokkalante yii day tax débat bi du avancé, te débat bi am na yeneen tomb yi des ci ñun, ndax Ibnu Taymiya mii rek yëpp paree ko ci xaajuñ cee pare, waxuma la ak ñaareel xabu munaqasha bi. Kon yaakaar naa boo ma baalee da ngay téye foofu kii bi, bu ko defee nag Xabiballah mën ngaa continuer sa 10 minutes incha Allah. Ubayd Rabbi taf ko incha Allah. Ngeen bàyyi xel na ci ak jaam Yàlla ngeen nekk, moo tax jarul di kii incha Allah. Ci jërëjëf. Léegi Cheikh Habiballah, bismillah.
Man kañ laa commencé ba am 6 minutes nii ci question bi ma doon kii, wala jokkalante bi yëpp da ko enregistré ah?
Dafa mel ni jotoon nga am 3 minutes di suma juumul, Habiballah.
3 secondes ah.
3 minutes, 3 minutes, 3 minutes. Dafa mel ni jotoon nga ko am de, wala 2 minutes nga tàmbali am. Man daa mel ne xam ah.
Léegi man li ma bëgg wax rek ci rapidement.
Léegi defal ko waa, defal ko 10 minutes mu ñëw incha Allah.
Débat bi dafa am benn Dafa am benn mawdu bu ko indi.
Baax na, ñu bismillah, ñëw.
Képp koo xamante ni da nga jàpp ni da nga war a ñëw débat ak man, su fekkee ne lu ñuy débat la, nañ ko ñëw débat. Bu fekkee yow da nga jàpp ni yow waruñu koy débat, jarul nga may invité ci débat, ndax man dëgg la, yar nañ ma fañ ma war a yare, waaye ñàkkuma fayda, dama leen koy wax. Muy benn. Ñaareel bi, dee leen bàyyi xel ni man képp ku may débaawal, xam-xam la ak yar ak teggin. Du ngeen ma mos a dégg ma ni Cheikhu Tidiane dafa sos fii wala dafa fenal. Danaa sàmmonte kat, danaa ni Cheikh fii dafa juum, wala ma ni fii dafa li mu wax ni dëppoowul ak alxuraan ak sunna, sàmm sama kàddu. Donc ki nga xamante ni damaa ñëw, ñi nga xamante ni amuñuy orma, ñoom ñëpp ma ni du ma wax ak ñoom. Képp koo xamante ni sa kii nañ ba ni dañuy débat, loolu bu fekkee mënoo cee tënku tamit, yow yaay xam fa ngay boole sa bopp. Ndax tey su ma fi waxoon Cheikh dafa sos wala dafa fen, léegi ngeen mer, débat bi yàqu. Donc dans la vie, booy débat ak nit, da nga koy respecté. Man mënoo ma Wan ma respect.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah.
Wan ma respect ci téléphone, woo ma téléphone di lewatal sa baat, wan ma respect, ñëw ci débat.
Xaybal kii tel temps bi, tel temps bi, xaybal la. Maanaam xam naa li nga wax ni waxoo ko, donte jaar nga ci, dafa xaw a rëy loolu. Yooyu da leen ko bàyyi xel, baat yooyu da leen ko bàyyi xel. Xam nga boo waxee ne su ma waxoon ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa nangam, mel na ni jaar nga ci rek.
Waaw, mais damay bàyyi.
Àggale, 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 àggale 10 minutes incha Allah.
Parce que Xaadimul Quraan yi mënuma woo téléphone, maa ngi moom ñuy jokkalante, muy lewatal baat, yéeg si débat di waxee nii.
Débat ak jokkoo du benn.
Non, parce que mais jikko da war a changé.
Sànq dama ne la man Tiijaan laa, man nëbbatuuma de.
Man may taalibe Ibnu Taymiya léegi, man may taalibe Ibnu Taymiya.
Waaw, léegi yow loolu lewatal mbaa mooy lan? Yow maanaam dama laa posé question, tontu ma. Yow bëgg a débat ak yow moo tax ma dugg ak yow fii, ndax wallahi.
Ubaydu, teel temps bi, Ubaydu, teel temps bi, Ubaydu.
Yaa ngi dégg, man leer na ma ne yow Habiballah fanaa u maanaam maîtriser woo sufiyanke yi, maîtriser woo seeni mustalahaat. Bu nu waxee almawtu dafa am luñ ci jublu, loolu laa la laaj. Loolu jarul mer, jarul naan ay reeru gu mag yooyu. Nee ma sufiyanke yi kat bu nu waxee almawtu nangam ak nangam lañ ci jublu, ñu avancé. Mais yow ba tey tontu woo ma. Ibnu Taymiya nee na fanaa dafa bokk ci alxuraan, dafa ñëw ci alxuraan. Ibnu Qayyim ni fanaawu ñëwul ci alxuraan. Sunu borom ne kullu man alayha faanin, fanaa u ñëw. Ibnu Qayyim nga indi ab téere ne daf ne alfanaa u rotul ci alxuraan. Loolu ma posé la ci ay question, indil ma fan la Ibnu Qayyim teg ni alfanaawu newul ci alxuraan te Yàlla wax ko ci alxuraan. Ñetteel ba mooy nga wax idtiraab mooy jaxasoo. Idtiraab, indil ma dictionnaire arabe fan lay firee jaxasoo. Ay question yu bari laa la laaj, tontu woo ma ci benn. Nga bëgg a ñëw rek ñu dem jàll ci lii, dem ci lee. Mais loolu kon mooy lan? Kon amatul njëriñ. Kon ñuy wax maanaam li ñuy wax dafa war a leer, te yow instant bii nii leeralagoo dara. Yow fi mu nekk nii, li nga fi wax nii lépp da ngay jaxase rek. Tudd nga Seex Tijaan nag, wax ci moom kàddu gu ñaaw, te déggoo ma wax ko ci Ibnu Taymiya. Dama ne la Ibnu Taymiya daf ne Cheikh Abdou Xaadir Jilaani nee na if na anil xalqi bi xukmillaahi. Te boo demee si Futuuxul Xayb bu Cheikh Abdou Xaadir Jilaani, Si Abdul Qadir Jilaani waxul loolu, daf ne ifna anil xalqi bi iznillahi.
Yow yaa fi wax Ibnu
D'accord.
Man ba tey dépassé ma kàddu.
Yow yaa fi wax Ibnu Taymiya dafa sosal, dafa fenal. Yaa utilisé kàddu yooyu, dafa fenal, dafa sosal Abdul Qadir Jeylaani. Nga ñëw fii, ñëpp di la déglu, ba ñëpp di la déglu, nga weddiwaat sa bopp ni waxoo fi lool.
Fen da nga dégg mën a fen.
Léegi.
Yow yaa fi ni dafa sos, dafa fenal Abdul Qadir Jeylaani. Yaa ko wax ci débat bi.
Waaw, léegi yow waxal li nga bëgg a wax, continuer léegi nga comme da nga bëgg ñu débat, aja bismillah, doo bëgg a expliquer.
Non, xam nga Dama lay expliquer benn affaire. Dama lay expliquer benn affaire. Man benn jikko la am, awma ñaari jikko. Gis nga ni may waxee ak yow ci téléphone ci suuf, noonu laay waxee ak yow ci débat. Ni may waxee ak yow sa gannaaw, noonu laay waxee ak yow sa kanam. Su fekkee da ngay am benn jikko ci suuf, ñëw ci débat di am leneen looy prouver ici, man nekkuma ñooñu. Dama la koy wax, man du may perte, du ma bëgg di perte sama temps.
Maanaam soo bëggee dégg daal, yow man damay ñëw toog, ma déglu la ngay wax ba daaneel, ma wax ba daaneel. Soo waxee jaxase, du ma la corriger.
Non, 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 du question jaxase.
Saay.
Man
Saay, est-ce que jokkalante yii siñ bi jël la temps bëre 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 bëre.
Non, xam nga
Xëy ba la continuer ci sa 10 minutes.
Damay wax ak moom away dara bi, damay wax ak moom, di wax ak ñi nekk ci suuf di saaga, ma bëgg ñu ñëpp ñu dégg ma.
Yow ñi nekk suuf yaa leen gis yow.
Non, déglu ma rek. Man déglu ma, parce que man am na kenn ku nekk ci suuf waxo woon ma débat, ma ni ko du ma débat ak yow, nga nekk buntu ñeneen ñi. Yow tam tey doo nekk buntu ñeneen ñi. Dama la koy wax mu leer nañ. Yar ak teggin ak xam-xam man moo may booleeg mbindeef.
Waaw, léegi d'accord naa seeg yow, mais laata ñuy génn ci point di dem ci beneen point, point bi ñu nekk na leer ba pare.
Comprendre.
Yow li nekk nii leer yow.
Voilà. Xam nga man mënuñu ñëw ñu ni dañuy def débat saa ci Ibnu Taymiya, après ñu jël une heure de temps ci Cheikhu Tidiane. Ibni actuellement 23h30 ba tey mënuñu jeexal Ibnu Taymiya. Pourquoi? Parce que yow da nga bëgg a poser ay yeneen débat ci biir débat bi pour mu nekk blocage.
Maanaam daal man du ma laaj daal, lu ma jaaxal waruma koo laaj.
Ma ni bu la neexee boo laajee, man bu ma man question bu fekkee da nga ko laaj pour lu jëmale débat bi kanam, dama koy tontu. Man su ma gisee ni lii day guddal débat bi, parce que lii boo bëggee ñu jël beneen jour mawdu, ñu ni al mawtu inda suufiya, loolu mawdu débat la. Mais dañoo mën a def tey benn débat, bëgg fi def 4 heures de temps yoo xamante ni saa yu ñëwee rek da ngay poser benn question ak tasawuf nu mu compliqué. Bu ñu ne woon baqaawu tey, nga ubbi beneen sujet baqaawu, bu ñu nee ard nga ne ard la. Non, mais loolu mënul nekk.
Waaw, xaaral léegi, yow da ngaa jàpp ne al fanaa u nekkul al mawtu inda suufiya. Yow li may wax tey nii, yow maîtriser woo kon al
Xoolal, xoolal yi ngay xoolal.
Jublu si al mawt.
Man xaadimul Quran, dama lay expliquer benn affaire. Nee naa la bu fekkee yow sa itte mooy indi say pexe pour wan ni man xaw ma dara. Loolu wuute na ak man yow li ñu waxante woon ci suuf ni dañuy def débat boo xamante ni incha Allah dañuy ku nekk dañ lay jox nga wax, après ñu xool lan moo si njëriñ ñu jëlee ko si. Man lii taxumaa jóg, dama léegi expliquer.
léegi
Man lii ngay def nii taxumaa jóg. Gis nga ni bi nga commencé ci Laxdari yu naan da ngay jéem a corriger ci ay riwaaya boo xam ne man xam naa ni sens bi nii la laa xam ni yow li ngay def nii débat la boo xamante ni da nga ma bëgg discréditer. Waaw, gis nga xamul tasawuf. Tasawuf man maa leen ko gën a xam yéen ñëpp, wallahi alazim.
Yow yaa ñu gën, yow doo suufi.
Ndax ndax man dem naa ba xam li ciy réer, ma xàmmee ko, te yow xàmmee woo ko.
Yow nekk salafi yaa ñu gën a xam
Dem naa ba xam li ciy ndëgg sërëx, ma xàmmee ko, te yow xàmmee woo ko.
Waaw léegi yow
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Wallahi alazim, man subuhaatu suufiye yi dama ko tiim. Sëriñ buy wax yow mu lënt la ba nga xamante ni yow jaxase na la ba tënk la, man tinkeeku naa ci loolu.
Të.
Yaa ngi may dégg?
Waa léegi lii mooy munaqasha bi. Waa léegi man mi idaara kay xanaa war naa ci mën a am kaddu. Kaddu gi ma jël mooy xaadi si Habiballah delluwaatal ci mawduu bi, ubayda rabbihi fa nga teewoon temps bi kiiwaat ko point. Joxe naa code gi ne nañ ko ne jëwrin.
Non, problème mooy yow yaa ma gën a xam.
Xam nga Ubaydu Rabbi, gis nga kii ba muy woo débat, dama ni ko man Ubaydu Rabbi.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Laa mën a waxal ak Cheikh Habibou, ñoom laa gis ci ñoom lu ma mën a waxtaanee ak ñoom. Yow gis naa ci yow xam-xam, maanute ak yar ak teggin, kon kaay ñu débat. Donc bu ñëwee tey indi beneen jikko, dama koy boole ci ñoo joole boole ci suuf di ma saaga. Loolu laa ko bëgg a xam, man ñàkkuma fayda. Yaa may dégg?
Pourtant respecté naa la de, ba tey dépassé gu ma la si kàddu de. Ay question laa la laaj rek te tontu.
Yow boo ma respecté woon di nga wax Ibnu Taymiya sama kanam day sos, day fenal.
Non, Ibnu Taymiya daa wax loo xam ne dafa wuuteeg Li Cheikh Abdou Qadir Jilani wax te indil naa la ko. Yaa ngi dégg? Léegi yow comme yaa ma gën a xam tasawuf, léegi almawtu, yow dàq nga ne alfanaaw bokkut ak almawtu, te sufiyanke dinañ wax alfanaa jublu si almawtu, mooy dee si boppam alfanaa, te mën naa la ko indil si ay téere. Léegi yow almawtu bu ko sufiyanke yi waxee, ñaata xeetu almawtu moo am? Tontu ma si loolu ñu avancé. Ayca bismillah.
Voilà, soo beneen date ma ñëw ñu war a def ci débat fanaa boo xamante ni dafay jël temps lu ñu nii nii rek.
Wallahi ba tey génnuñu, ba tey génnuñu mawdu bi. Yow yaa génn mawdu, yaa ñëw ñuy waxtaan si Ibnu Taymiya, nga dem jëli ji Ibnu Qayyim.
Xobayda, Xobayda.
Léegi.
Cheikh Obayd.
Léegi, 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 xam nga man dama xam nga man wax dëgg Yàlla.
En fait damay wàcc, damay wàcc.
Non, bul
Cheikh Obayd, damay wàcc.
Non, bul wàcc.
Dama bëgg nga may ma da nga bëgg ma may nga may ma ma wax.
bul wàcc, Tontu ci question yi.
Dama bëgg nga may ma ma wax parce que man.
Ah.
Non, dama xam nga man gis nga man, wallahi alazim, dama leen di wax Sénégal fii Séné dama bëgg ngeen xam benn affaire. Sénégal fii
Ubayd Ubayd Rabbi, Ubayd Rabbi, yow it bul wax loolu, yaa jàpp temps bi.
Non, déglu ma, déglu ma.
Xaybala. Xaybala.
Obayd Rabbi Ndiaye, déglu ma, yow yi muy woodee dafa am lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Ah, dama am loo xam dama ko wax mu clair. Sénégal fii sufiyanke yi ñoo fii majoritaire. Képp koo xamante ni da ngaa Bëggoo ñu la saaga.
Li ngay wax nii yëpp, boo tontu woon sama question avancé nañ. Maanaam li ngay expliqué nii mën nga see tontu question bi dem.
Non, dama lay expliquer benn affaire, dama lay expliquer benn affaire.
Waaw, maanaam yow li ngay expliqué nii boo ko tontu woon dem nañ.
man
Yow tontu question bi ma la laaj.
Dama amul. Non, xam nga yow da ngaa, man dama lay expliquer, bëgguma ñu perdre suñu temps. Yow da ngaa ñëwul pour débat. Man nee naa la yow li institut doon def moom nga commencé def nii, xaw ma kañ la la ko jàngal. Ba ma def vidéo envoyé la ko, wan la sos yi muy sos, ba tey tontu woo si. Mais comme que yow gis nga sa waajooju nu mu doon def, nga indi méthodologie bi teg ko sama kanam, nee naa la képp ko amul fit xuus ak man ci ay débat, ñi waxtaan ci xam-xam, jarul nga may invité ci ay débat. Man dama la koy wax ndax yow yaa am ni kaay ñu débat na leer, dégg nga? Non, bëggoo débat parce que yow boo bëggoon ñu débat dañuy jëm ci wujud bi fi kufriyaat yi nekk.
Waaw, man sànq nee naa la Ibnu Taymiya moo indi fanaa boobu noonu, te man li ma jàng si kutubu tasawuf, fanaa ñaar la: al fanaau an il irada wal fanaau an il shahada.
Nga ñëw nga layal.
Indil naa la ko si téere. Yow indil ma sufiyanke yi fu nu firee al fanaaw ñetti fanaaw moo am. Posé naa la question boobu, tontu woo ma.
D'accord, Xaybala, Xaybala.
Way li ñuy def yëpp.
Xaybala, kii xaadimul Quran.
Li ñuy def yëpp naa fi la, bàyyi ñu dem naa.
Non, déet, non, taxawal, bul naa fi la ji bul. Subhanallah, xam nga man dama am décision ci munaqasha de misa man mi idaara ci dama ci am décision ndax munaqasha bi wallahi warutoon a demee nii. Munaqasha bi waroon naa demee noo xam ne maanaam yéen ñaar ñëpp da ngeen di tënku ci liñ waxtaan woon. Man nag man comme man ma idaar du ma wax ne diw ma wàcc, diw ma wàcc, donte kenn ku ci nekk mën naa wax li nga xam ne xëy na mën naa am def nga ko te jaarul yoon. Waaye man sànq jël naa kàddu ne Habiballah continuel ñu dugg ci débat bi, ndax sànq dañoo def ab diir boo xam ne dañoo génn débat bi. Mais Habiballah yaa ngi woon sa 10 minutes. Léegi 10 minutes yooyu noonu boo ko bëggee bool di tontu yenn tontu yi du kii. Beneen bi mooy Sëñ Xaadim, Sëñ Xaadimul Quran, yow it 10 minutes yu mujj yi da nga ko cee da nga ko waroon a bàyyi ba mu kii. Léegi débat bi war naa mën a àgg, war naa mën a tënk fi ne nii moom. Yaakaar naa ñaareel pàcc bi moom jàpp man dina ci mën a àgg, ndax instant bi daa nekk guddi na te ni ma gisee ne du ngeen àgg. Léegi Ubaydu, jàppalal Habiballah 5 minutes mu àggale li mu def. Suñu Ubaydu, jàll Habiballah 5 minutes mu àggale li muy munaqasha, ndax yaakaar naa 5 minutes war na maa def ci temps wala Habiballah déet.
Waaw bay.
Waaw.
Man xam nga man aw ma problème ci yeggali, man yeggali laa bëgg. Moom moo ni tant que tontuwuñu question, maanaam Maodo bu bees bu mu dugal, tant que dugguñu si duñu continuer débat bi. Ma ni ko loolu beneen débat la, mënuñu ñëw fii war a wax benn débat nga indi say question blocage. Man comprendre naa question blocage.
Ma
Question blocage bi mooy yi nga xamante ni saa yi suñu bëggee ma wax rek dañuy poser seen benn question parce que bëgguñu man ma wax li may
Waaw, léegi àggale, léegi àggale.
Voilà, donc
D'accord, léegi Ubayd Rabbi jàppal ko 5 minutes mu àggale. Man lu ma def ba indiwaat leen ci munaqasha bi rek, man loolu laay jéem a def fi mu ne nii. Lu ma def ba ngeen concentré waat ci munaqasha, man loolu mooy sama pexe man. Léegi Ubayd jàppal ko 5 minutes mu kii bi, incha Allah.
Waaw.
Léegi man.
Alhamdulillah.
Waaw, après question réponse dinaa ko def man, incha Allah. Léegi jàpp Ubayda Rabbi, jàpp ko 5 minutes, Ubayda Rabbi.
Incha Allah.
Ubayda Rabbi, jàppal ko 5 minutes.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ñu
Mi ngi may dégg? Xaara, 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 xëy la, xaara, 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 ma xool ba xam ndax Ubayda Rabbi mi ngi may dégg. Ubayda Rabbi, jàppal ko 5 minutes. D'accord, léegi bismillah, bàyyil 5 minutes mu départ. Xëy la, bismillah.
Waaw, alhamdulillah, alhamdulillah. Ñi ngi ñaan kàddu gi ñuy wax mu doon njëriñ ci képp ku koy déglu. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya jàngat na fanaa ci tasawuf. Bu mu toppee seen téere yi ak seeni wax yi, jàngat ni gis ni ñetti façon fanaawu la. Bu njëkk bi, mu ni fanaa bu baax la, mooy fanaa bi nga xamante ni an iradati siwa rabb, mooy nga dem ba sa xol set ci bëgg leneen lu dul Yàlla, nga dem ba yow Yàlla rek ngay wóolu, nga dem ba yow Yàlla rek ngay jaamu, ak lépp loo xamante ni day toftal ci loolu. Donc da ngay set ci lu bon.
Ubayda Rabbi, gis duñ taabi de, Ubayda Rabbi, gis duñ taabi de.
Moom jég.
Ak la Habiballah.
Voilà, Cheikh al Islam moom foofu daf ko encouragé bal nee na lii moom mooy diine, lii moom mooy tawxid dëgg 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 dëgg. Léegi nag yeneen ñaari façon fanaaw yi nga xamante ni sufiyanke yi dañ koy wax, mu ni ñaar yooyu baaxuñu, moytu nañ ko moytandiku. Deuxième bi moom mooy fanaa an shuhud, an shuhudi si war rab, mooy yow nga dem ba ni Yàlla rek ngay gis, Yàlla rek rek ngay gis, gisoo leneen lu dul Yàlla. Cheikh islam yi boobu baaxul, ndax da nga war a xam ni Yàlla mu ngi fi, waaye yow it yaa ngi fi. Yàlla moo fi nekk di ku mat, yow ak mbindee fi ngeen nekk fi di ñu doyadi. Su ko defee saxaaba yi nga xamante ne ñoom dañoo matoon, ñoom loolu lañ doon dund, dañ doon saxal ñaar yépp. Donc daaw ñu def ni Yàlla rek lañ fiy gis. Ndax ña doon def loolu, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na ab réer la, parce que nee na ci fanaa boobu nga ni da nga dem ba Yàlla nga gis, di nga gis koo xamante ne danaan anal xaqu, man maay Yàlla, aw subhaani, sell ñeel na ma, wala tudd naa sama sell.
Est-ce que doo taf
aw maa fi jubbati illa Allah.
Est-ce que doo ko taf wala débat bi temps yi nekkatul débat?
Taf ko, exact, waaw, débat la kay, taf ko, waaw kay, taf ko kay, moom kay moom yéen ñaar kenn ku ci nekk bu am kenn ku li muy wax, kenn ku bu soxla référence ba na ko taf, na ko dagg ne ko taf ko, loolu kay moom incha Allah. Léegi mën ngaa départ. Léegi Xaadim Xuraan, Xaadim Xuraan taf na ko wala?
Waaw, fanaa bi.
Daa mel ni nga ko kiyee baaxul de, gën ko orienté mu gën a baax. Waa kay, d'accord, Xaadim Xuraan baax na wala daa am looy sàkkuwaat ci loolu?
Bismillah, léegi na wax firi. Léegi na wax firi, maa ngi ko tiim ni aco, bismillah, waxal firi.
Bismillah, ay ci jërëjëf, bàyyi mu dem yow Xabaydu.
Voilà, donc ci fanaa bi nit ki dem ba ni Yàlla rek lay gis, nee na foofu nga gisee sufiyanke bi daa di wax ni anal xaqu, man maa Yàlla, subhaani, tudd naa sama sell, aw ma fil jubbati illa Allah, sama tengaare bi Yàlla rek moo ci nekk, wala sama mbubu wala sama jéey bi. Ida faniya bi mashhudihi an shuhudihi, bu mu demee ba fàddu ci li muy gis ak ci fàddu ci gisam, wa bi mawjudihi an wujudihi, fàddu ci nekkam ci li mu nekk, wa bi mazkurihi an zikrihi, ci li muy tudd ci tuddam, wa bi maarufihi, ci li mu xam, an irfaani, ci xamam. Kama yaxkuuna anna rajulan kaana mustaghriqan fi mahabbati axar, comme ni ñuy nettali ne am na benn nit boo góor boo xamante ni dafa bëggoon dem bëgg bëgg keneen ba nga xamante ni fa waqa al mahbubu fil yammi, ki nga xamante ni moom la bëgg daf daal di sóobu ci géej wala sóobu ci dex, fa alqal axar nafsahu xalfahu, ki nga xamante ni moom moo bëgg daal di plongé moom it ci ndox ma, ci géej ba wala ci dex ba. Fa qaala ma alladi awqaaka xalfi, mu ni ko waa yow lan moo la sóobuloo sama gannaaw? Qaala xibtu bika anni fa zanantu annaka anni, man daal dama fàddu ci yow ci sama bopp, ma dem ba jàpp ni yaay man maay yow. Léegi nga léegi maqaama bi fii dama ci pare pour dem ci wujud, ndax sinon temps bi du ko mate. Donc shuhud moom mooy ñi nga xamante ni dañ dem ba ñi ñoom Yàlla la ñuy gis. Léegi mu am beneen nag boo xamante ni moom mooy Bi nga xamante ni moo gën a garaaw. Donc shuhud bi nañ jàpp ni Ibnu Taymiya nee na
Yow Ibnu Taymiya li mu wax ci suhud bi yëpp moom nga wax nii ba pare. Yow habiballah, ittaqillah, maanaam
Teel bi, teel bi, teel bi, Ubaydu, Ubaydu, teel bi, Ubaydu.
Subhanallah, subhanallah.
Saay bàyyi ba
Teel bi, Ubaydu. Si Xaadim Xuraan, bàyyi ko mu àggale. Xaadim Xuraan Un minute moo ko dese.
Saay bàyyi ko mu pare. Su ma paree
Xaadim Xuraan un minute moo ko dese, un minute. Bind ko loolu lépp, bind ko, indi ko incha Allah. Àggale Habiballah. Ubaydu, bàyyi.
Naam, parce que fanaaw bi mooy bi nga xamante ni Cheikh al Islam moom la ni ab màndi la, dafa dese am tamyiz. Mu ni nag am na loo xamante ni dana ko ci gërëm, waaye am na loo xam dana ko ci ŋàññi, mu tuddee ko achataxaat. Léegi ba tey mooy saani bi. Léegi boo tourné page bi nga ñëw nag ci saalis bi, mooy troisième partie bi, mooy fanaa an wujudi siwa. Mooy nag ki nga xamante ni moom fàddoom mooy dafa dem ba ni Yàlla rek moo fi nekk, bi annahu yara anna Allaha huwa al wujudu wa annahu la wujuda li siwa. Moom day jàpp, day dem ba gis ni Yàlla moom moo rek a fi nekk, amul dara leneen lu fi nekk lu dul Yàlla, Yàlla rek a fi nekk. Laa bihi wala bi gayrihi, lu nekkul ci moom wala ci keneen. Wa hada al qawlu wal xaal lil ittihaadi az-zanadiqa.
Mat na de.
Cheikhul Islam nee na wax ji nag ak aal yi.
Si Habiballah, mat na de, ah wala?
Waaw, mooy waaw, li mu wax rek mooy ittihaad mooy baaxul ak zanadiqa ba ni ay ñoom tilmisaani ak ñoom ñoo
D'accord. Léegi Xaadimul Quran am nga 10 minutes. Léegi nag balaa loolu, balaa Xaadimul Quran tàmbale, Cheikh Ubayd defaratal 10 minutes, Cheikh Ubayd, mais ba bu ko bàyyeegoon. Cheikh Habiballah, est-ce que pare nga pour bañ a dagg Xaadimul Quran ba keroog 10 minutes di mat? Pare nga pour def loolu? Après man Cheikh Xaadimul Quran dinaa ko wax loolu. Daggante bi laay bañ, daggante bi.
Incha Allah, man moom
Dagg bi fenn la dagganee, mooy li muy wax na ko taf, li muy wax na ko taf. Kenn ku ci nekk booy laaj sa morom référence foofu rek mën nga faa dagg sa morom, waaye fu dul foofu waru leen faa dagg kenn en même temps it. Waaw, d'accord. Léegi loolu laa bëggoon wax. Léegi bàyyil mu dem. Xaadimu Xuraan, bismillah. Bàyyil temps mu dem. Xaadimu Xuraan, bismillah. Ubayd Rabbi, nañ gis temps bi nag, gisuñ ko de actuel la mel lu lëndëm rek la ñuy gis.
Léegi problème bi mooy maanaa newoo si benn fànn, fànn boobu gëmoo ko ba pare bëgg a wax si fànn boobu, la chaque ne muskila day am. Xam nga lii ñun dañoo dëppoo woon ci ay kàddu. Li ñu dëppoo woon ci ay kàddu mooy dañuy ñëw wax si alfana, moom lañ bind nii ñëpp di ko gis, alfana wa inda ibni Taymiya. Ñu ñëw si première alfana, alfana wa anil irada. Man ma wax la ni la gisuma temps bi nag, gisuma temps bi dem. Ibnu Taymiya nii mu firee alfana ne.
Xaar, taxawal, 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 taxawal. Xaadimu Xuraan, taxawal. Borom temps bi daa mel ni moom daa wàcc. Waaw, sëñ Ubayd daa wàcc. Taxawal. Léegi faaw ñu yéegal ko ndax temps moom mënut a ñàkk. Borom temps bi dafa mel ni daa wadd. Waaw, déet, li muy def nii yëf yaa ngay palanke rek. Waaw, lu mu demee nii? Ubaydu, yéegaatal. Ubaydu, defaata demande. Ubaydu, Ubaydu rabbi. Yéen a may dégg? Ah, salaamaaleykum. Yéen a may dégg? Xay balaa ñee may dégg?
Waaw, man de maa lay dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
D'accord. Léegi Ubayd rabbi, yéegaatal. Yéen ñi def demande, jëluguma kenn. Débat bi ñaar ñi rek. Léegi Ubaydu, mbokk yi, kan moo mën a jàpp temps? Waaw, xaama jëlaat Ubaydu, mi ngi ñëwaat na sax. Ubaydu, jàppalal Xaadim 9 minutes, jàppalal Xaadim al Quran 9 minutes.
Waaw, temps bi ma koy sëmm.
Waaw, d'accord. Jàppalal Xaadim, suñu Xaadim al Quran 9 minutes. Ubaydu, yow la ñuy xaar, boo kiyee rek ñu mu départ. Ah, kon fii la yemoon, d'accord.
Ay, bisimilah.
Bismillah, àggaleel Xaadim Quran. Bismillah, Xaadimul Quran.
Bu ngoog, léegi ñu ngi doon wax ci alfanaaw génn. Man jàpp naa ne ñiy déglu xam nañ ne génnuma mawduu bi, maa ngi sàmmanteeg loolu bu baax a baax a baax. Bi si desit mooy génnuma itam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moo ne Sufiyanke yi bu nu waxee alfana yufassaru bi thalathati umurin, des koy firi si ñetti mbir. Man ma indi luy wana ne loolu Ibnu Taymiya wax, Ibnu Taymiya moo am lu mu bëggoon a saxal moom, te mooy fi Habiballah bëgg ñu dem fa. Te boobu buñ fa duggee, moom si boppam dina xam ne fanaa u bi Ibnu Taymiya wax, sufiyanke yi nekkul ne fanaa boobu noonu lañ saxal ñoom. Loolu lu leer la. Ma indil ko téere, comme baynanaa wa baynakum al adilla wal kutub. Indil naa ko téere buy wane ne sufiyanke bu ñu waxee alfana, ñaari maanaa lañ sa jublu. Firil naa ko loolu, duma si jaaraat. Posé naa ko fi ay question, tontu si. Posé naa ko ay question, tontu si. Léegi sànq laaj naa ko almawtu bu ko sufiyanke yi waxee, lan lañ ci jublu ñoom? Ndax mooy roox bu teqalikook yaram? Déet. Sufiyanke yi bu ñu waxee almawtu, dinañ am na lu ñu tuddee almawtul ixtiyaar yi. Luy almawtul ixtiyaar yi? Bi xaysu yafna saaliku. Li may wax mu ngi si ba tey taiyatu suluk ila malikil muluk. Dégg nga ko, mooy baytu bi mu doon firi noonu naan aywa mu ngoog: wa samtun usulu tariqi alqawmi ahli alxaqiqati hudaati alwara almahdina la xayri millati. Alqawm mooy sufiyanke yi. Sufiyanke dafa am lu ñu wa samtun wa tashidun wa mawtun bi xubbihi wa taxsiinu awsaafin wa tajwiicu maadati. Lan mooy almawtu? Ñu ne daf maanaam mawtu dafa am ay mawtu yu bari. Am na lu ñuy wax almawtul ixtiyaar yi. Lan mooy almawtul ixtiyaar yi? Bi xaysu yafna saaliku an shahwatihi nafsiyati, mooy aji soobu gi dafay jeex si ay bànneexu bakkanam. Kon alfanaa u sufiyanke dañ koy wax jublu si al mawtu. Gis nga ko, wa yaxruju an xuduudihi bil kulliya, ba tey mu génn si ay cëram yépp, cëru bakkanam yépp. Wa huwa almusaaru lahu bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: muutu qabla an tamuutu. Te mooy loolu la ñu junñ si waxu Yonent bi sallam bi mu wax ne dee leen njëkk ngeen dee. Dégg nga ko, am na beneen mawtu, am na lu ñu tuddee si sufiyanke al mawtul abyad. Laaj naa ko ko, xamu ko, moo tax tontu ko. Kon yow boo nee maa leen gën a xam tasawuf, loolu wérul. Soo ko xamoon dinga si tontu. Am na lu ñu tuddee al mawtul abyad, am na lu ñu tuddee al mawtul asfar, am na lu ñu tuddee al mawtul aswad, am na lu ñu tuddee al mawtul ahmar. Yaa ngi dégg?
Ubayd rabbi dañ gis temps bi.
Kon yii yëpp ay xeetu mawtu la yoo xam ne sufiyanke dañ koy wax, te benn bu si nekk dafay wuuteeg boromam ñoom lan say jublu. Léegi ñu dem si alfanaaw anil iraada. Ma dugg si laaj la si question bon, tontu woo ma si. Ma dugg si laaj la si question bon, tontu woo ma si. Léegi tel temps bi, ma am lu ma xool fi.
Teel temps bi mu jukki, incha Allah.
Léegi ba tey ñu dem, bàyyil mu dem. Dégg nga wax ji, Ibnu Taymiya nee na, Ibnu Taymiya soo demee si teewu Jaamiu Rasail 112 nee na: wa Cheikh Abdou Qadir wa naxwi min azami masaayixi zamanihim amara biltizaami sharci al amru wannahyu wa taqdimuhu ala aldawqi walqadr, wa min azami almasaayixi amran bi tarki alhawa wal irada an nafsiya. Kon loolu ba tey génnuma si alfanaaw an il irada bi mu bëgg a këf-këf rek ñu dem si, te dafa leerul moo tax. Ibnu Taymiya ne si Abdou Qadir Jilaan bokk na si sëriñ yi gën a mag si seen jamono. Dafa doon digle moom si Abdou Qadir Jilaani, te ku ne xam ne ne suufi la, loolu kenn du si werante, si takkoo sariya, di digle li Yàlla digle, di tere la muy tere. Te loolu sufiyanke yépp ñoo si dëppoo si loolu. Lépp lu Yàlla digle moom la ñuy digle, lim tere la ñuy tere. Wa taqdimuhu ala zawqi wal qadr, wa min a'zami mashayikh amran bi tarki alhawa wal irada an nafsiya, ila qawlihi, jëm si wax ji muy wax: fa huwa ya'muru saaliku an laa takuna lahu irada. Ba tey maa ngi si alfanaaw an il irada, génnuma si. Min jihati hawaahu aslan, bal yuridu ma yuriduhu rabbu azza wa jalla, imma irada shar'iyya an tubayyina lahu zalik. Moom Ibnu Taymiya fu mu daanale wax ji mu ne: wa haasihi, lii kat, tariqatun, yoon la, sharifatun, bu tedd, saxiixatun, gu wér. Kon yéen ñiy weddi tariqa, seen sëriñ Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, soo demee ci Jaamiu Rasail 112, wax na ne Abdul Qadir Jilaani tariqa bi mu nekkoon Wa hazihi tariqatun sharifatun saxihatun. Demal ci Jaamiu Rasail bu Ibnu Taymiya, page 114. Léegi naa bàyyi naa deuxième, première fanaaw bi. Buñ demee ci deuxième fanaaw bi, dégg ngeen moom mu doon liir. Bu fekkonte ne Habiballah dafa bëgg ñu débat, wax dëgg fa Yàlla, day jël deuxième bi liir li ci sëriñam wax, Ibnu Taymiya, mais liirul loolu, dafa ñëw rek dem. Léegi man dama koy liir. Al amru thani fanaul qalbi an suhudi ma siwa rabb. Moom Habiballah nee na Ibnu Taymiya dafa dàq fanaa boobu, dana wérul. Te wallahi fanaa bii nii Ibnu Taymiya wax ba ni muy jeexee, Ibnu Taymiya waxul ne wérul. Loolu Habiballah moo ko wax. Nañuy ragal Yàlla si suñuy wax. Ibnu Taymiya daf ne fanaa bi, te mooy jeexu xol bi, an suhudi ma siwa rabb, si teewe si gis lu dul Yàlla, fa zaaka fanaaun an il irada wa haza fanaaun an shahada, zaaka fanaaun an ibadati al gayri wa tawakkuli alayhi. Mais allahu akbar, xoolal Ibnu Taymiya li mu wax fii, lii si ba tey si fanaaw bii. Ibnu Taymiya ne
Ubayd rabbi, gisuñ temps bi, ñu gis temps bi, oriental temps bi.
Wa fil jumlati fa haza al fanaau saxiixun. Maanaam buñ la tënkalee fa haza al fanaa, fanaa bii muy al fanaau an suhudi ma siwa Allah, Ibnu Taymiya nee na saxiixun, lu wér la. Habiballah, lii bu nekkul ci Majmuul Fatawa, boo jëlee sa kàddu nee ma newu fi. Ibnu Taymiya nee na lii dafa wér. Habiballah nee na Ibnu Taymiya dafa wax ne fanaa bii baaxul. Allahu akbar, Ibnu Taymiya amul fenn fu mu waxee ne fanaa bii baaxul. Li mu wax te ñu gis ko mooy wa haza fanaa fiihi naqs, maanaam am na ak manqué, te loolu dégginam la moom Ibnu Taymiya, dégg nga ko. Waaye moom dafa saxal fanaa bi. Saxal gi mu ko saxal mooy Ibnu Taymiya indi na waxu Xallaaj, lum ci wax, mu ne wa hiya sataxaatu baadi al masaayix. Dégg nga, maa ngi lay laaj boo jëlee kàddu nga wax ma lan mooy sataxaat, ndax mustalax suufi la. Mu ngoog, te nga tontu ma si boobu insha Allah. Ka qawli baadihim ansibu xaymati ala jahannam wa naxwi dalik min al aqwal wal amal al muxaalifa lishara. Dégg nga.
Taxawal, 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 taxawal. May ma tuuti, Xaadimu Xuraan. Daa mel ni 5 minutes lay gis de. Waaw, d'accord, ma temps bee bu mu baax, d'accord, àggaleel, àggaleel.
Ibnu Taymiya ne wa fii haza al fanaa, si fanaa boobu, qad yaqulu, lay waxee, ana al xaq, loolu xalaaja ko, aw subhaani aw ma fil jubbati illa Allah. Ibnu Taymiya lan la àttee wax jooju? Mbokk yi, ñu xool bu baax. Ibnu Taymiya ni ki wax lii, wa qad yakunu saaxibuha gayru masum, du am bàkkaar, du am bàkkaar bu fekkente ne iza zaala aqlahu bi sababin gayri muharram, bu dee xelam la ko dañal mbir la boo xam ne nekkul lu xaram, fala junaha alayhim, duna am benn bàkkaar fii ma yasduru anhu min al aqwal wal afaal al muharrama. Mbokk yi, lii dafa war a leer. Bu leeree ñu doog a dem si leneen, mais lu leeragul nga bëgg ñu dem si leneen, te yow lii leeragul.
D'accord, temps bi mat na, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Léegi Sëñ Xaadim, est-ce que di nga ma assuré ci ne doo ko dagg comme ni nga xamee ni daggu la ci 10 minutes yi?
Waaw, léegi dama na ma tontu si ñaari laaj yi, incha Allah. Bu ma si tontoo, moom mu wax lim bi la wax moom mu tontu.
D'accord, léegi kon ñaari laaj yi bu la ci tontu moom du bokk ci temps am. Kon léegi sa xaybal laa fekk da nga koy tontu, nga tontu ko, mais bu mu bokk ci, bu mu bokk, du bokk ci sa temps, ndax mënu cee bokk. Naam, bismillah, si xaybal laa fekk da nga koy tontu, incha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Islam, gannaaw bu mu waxee ci fanaa iraada, nga xam ñëpp xam ne ni baax na, mu ñëw ci fanaa shuhud, wax ni baaxul ndax ab doyadi la, ab manqué la. Saxaaba yi ñoom ñu ngi woon ci njub bu baax. Dafa doon critiquer fanaa boobu ba pare di wax lan moo
laaj fan la wax ne baaxul.
Waaw, moom laa expliqué. Maanaam Cheikhul Islam fii dafa ñëw mu wax ci fanaa boobu ba wax ni, gis nga, ci lay wax ni subhaani, wax ay shataxaat yooyu yëpp. Bu mu ko waxee ba pare, daa di ni fi misli hada al maqam yaqa'u sukr, kii dafa màndi, alladi yusqitu tamyiz, nga xamante ne dafa dem ba amatul ab ràññee. Ñàkk ràññee boobu moom moo tax mu jaxase mbir yi.
Fan la waxee ne baaxul? Baaxul, fu mu waxee ne baaxul, loolu laa laaj.
Non, fu mu waxee ni baaxul mu ngi nii. Dafa tofal waxu Ibn Arabi, comprendre nga?
Waaw.
Taxal Ibn Arabi daa di koy def tëkkale ak waxu yenn boroom xam-xam yi. Mu ni la fanaa bii nga xam ni Da ko tuddee ay shatahaat.
Fan la Ibnu Taymiya wax ne fanaa bii al fanaa wa ani shahada baaxul?
Waaw.
Maanaam baatil, maanaam loolu laa soxla man.
Kii si xaari may ko, si xaari may ko, gannaaw da nga koo laaj, da nga koy may. Si xaari, gannaaw da nga koo laaj, da nga koy may. Léegi moom bu daaneelee ba ne la daaneel laa rek te déggoo ci yow la nga bëgg a dégg rek, nga ne nga delluwaat ko fan la. May ko, gannaaw da nga koo laaj ba pare, may ko.
Xam nga lan moo
Mën naa am tontu bee yeex rek, incha Allah.
Waaw, xam nga cheikhul islam li lay wan ni li waaw, li lay wan ni fanaa bi moom dafa jàpp ni baaxul.
Saxi ma la
Mooy dafa ni
Waxuma lu may wan de, waxuma lu may wan, damaa jàpp ne dafa wax ne daa baax te dana saxiix, dafa wér.
Non, non, waxul ba tey waxul dafa wax dafa saxee, dafa ni fanaa bu àndeek
Wàccal ci suuf, wàccal ci suuf tuuti rek ñu xool ba xam wax na saxiix wala waxul saxiix.
Xoola.
Waaw.
Dafa wax, dafa la wax ni la.
Waaw.
Fanaa bii, ñii nga xam dañuy def di ko def ci ab man di nga xamante ni seen xel àndul ak ñoom, moo tax ñuy wax loolu. Dafa ni la dafay nekk comme koo xamante ni mu ngi def lu araam bi tarkil waajib. Comprendre nga? Xam nga tarkil waajib, waajib mooy loo xamante ni soo ko defee am tuyaaba, boo ko bàyyee am bàkkaar. Waaye dafa def benn qiyaas ni kooku bu fekkee ni dañoo jàpp ni bu mu koy def àndul ak sago, maanaam li muy wax du dëgg, kenn waru ko wax, waaye dafa ñàkk tamyiz, maanaam moom mënatul xàmmee ndax baax na wala baaxul, mu wax ko. Kon dañuy jàpp, dañ naan comme nit ki par exemple def na benn bàkkaar, par exemple màndi na, heure julli jot, julliwul masalan, ñu ni ah Ñàkk tamyiz boobu moo tax.
Habiballah, Habiballah.
Léegi déglu ma.
Waaw, léegi est-ce que dégg nga li ma la laaj ba pare?
Man dégg naa li ma laaj, mais yow li nga fi nga fi nga gis Fanaa bi Ibnu Taymiya di wax saxiix bokkul ak yow bi ngay wax, dinaa la ko liiral.
Indil ma Ibnu Taymiya wax ne fanaa bi baaxul.
Yaa ngi
Dugal foofu, dugal foofu, wa fil jumlati fa haazal fanaa saxiix, indil dafa kii woon loolu.
Waaw, wa fil jumlati dafa am lu ko jiitu. Xam nga lu tax? Yow xoola wa fii, xam nga yow loolu mu ngi nii, wa fil jumlati mu ngi nii, mais yéegal ci kaw.
Waaw, xaar, xaar léegi.
Ittafaqa al aarifuuna ala anna xaal al baqa afdal min dhalik.
Loolu mooy baaxul, loolu mooy fanaa boobu baaxul.
Ay déglul, dafa ni la déglul. Yow da ngaa bëgg ko, da nga maa tontu yow, c'est-à-dire que sa problème lan la? Da nga maa posé question, bàyyi ma tontu.
Waaw, aca bismillah, indil ma fu Ibnu Taymiya wax ne fanaa bi baaxul.
Waaw, Ibnu Taymiya dafa wax ni fanaa bi baax moom mooy bi nga xamante ni dafay ànd ak baqaaw. Mu ne wa li hada ittafaqa al aarifuuna ala anna xaala al baqa afdal min dhalik wa huwa shuhudu al xaqaiq bi shahidi al xaqi kama qaala Allahu taala fima ruwiya anhu, fima rawa anhu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam: wala yazaalu abdi yataqarraba ilayya bin nawafil xatta uhibba. Mu indi xadis yi ba mu jeex. Bu mu ko indee, mu ni wa amatu ma tajidu fi kutubi asixaai suufiya mislu cheikh al islam min wa man qablahu min al fanaa'i huwa haada. Mu ni fanaa bi ngay gis ci yenn sufiyanke yi, ku ci mel ni cheikhul islam, cheikhul islam bi xaw ma alharwi la ci jublu, xaw ma ku mu ci jublu, nee na loolu fanaa bii la, waaye annahu qad yaglitu baadu.
Ban fanaa la? Ban fanaa la? Ban fanaa la?
Mooy fanaa bii di ànd ak baqaaw bi nga xamante ni amul benn xuraab bu ci nekk.
Déedéet, mooy alfanaa wa ani shahada. Léegi continue.
Déedéet, déglul, déglul. Mu ni la maa annahu qad yaglitu baaduhum. Galat moom mooy lan? Mooy juum.
Waaw.
Fi baadi axkaamihi kama takallamtu alayhi fi gayri hada al mawdi. Wa fi ljumlati fa hada al fanaa saxiix. Gis nga, benn fanaa la cheikhul islam wax saxiix, mooy fanaa anil iraada, mu ngi nii xaqun saxiix. Fanaa ani shuhudi, fanaa ani shuhudi.
Xaara wa fi Xaara, wa fil jumlati fa haada al fanaau saxiix mooy alfanaa wa anil iraada.
Yow cheikhul islam ni la fanaa bi ab manqué la, ab doyadi la. Ñooñu dañoo amul. Yow naka la yow da ngay réfléchir, naka la cheikhul islam naan la ñii lii, ñii seen problème mooy dañoo mënul xàmmee. Yow ñii, kii ni la kii dafa jaxase, dafa jaawale, nga ne ko yow jaawale moom mooy saxiix.
Xaara, Habiballah, Habiballah.
Waaw.
Wa fil jumlati fa haada al fanaau bii fanaa bii fanaa fanaa bii nga yaakaar ne bu bëggoon wax fanaa bale al fanaa wa anil iraada, du wax wa fil jumlati fa zaaka al fanaa, ndax comme Passé na bu passé na wax
Non, non. Non, non, yow da ngay jaawale, da ngay jaawale. Moom yow lan moo tax mu dugal fi albaqa ba ni la wa li hada ittafaqa al aarifuuna ala anna xaala albaqa afdalu min dalik. Afdal bi lan la?
Kon lu tax Léegi kon lu tax waxul wa fil jumlati fa haada al baqa saxiix, mu ne fa haada al fanaa saxiix?
Lan la doon comparé? Parce que moom dafa ni la ba fanaa bi nga xamante ni boo ko defee day ànd ak baqaaw, maanaam nga des di saxal ni lu dul Yàlla am na fi. Non, déglul, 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 damaa bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Maanaam Ibnu Taymiya waxam. Ñetti xeetu fanaa yi. Bii dafa baax, moom mooy tawhid dëgg. Mooy nga dem ba sa xol set ci bëgg leneen lu dul Yàlla. Kii dem ba xamante ni moom dafa ni Yàlla rek lay gis, Ibnu Taymiya ne kooku amul tamyiz, maanaam kooku xàmmewul, dafa mënul def la part des choses, dafay jaxase. Léegi ki nga xamante ni dafay jaxase, kooku xalat la, mu tuddee ko al xalat, kooku dafa juum. Léegi mu ni la waaye nag li gën a mat mooy li saxaaba yi nekkee. Loolu noonu moom mu ni la bu fekkee ni dafa am baqaa, maanaam koo xamante ni fàddoom taxul mu dàq li nga xamante ni moom mooy mbindeef yi fi nekk. Mu indi xadis bi nga xamante ni wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil. La preuve, yow fi nga wax ni xola wa fil jumlati fa hada al fana saxiix huwa fi al aysawiyati al muhammadiya wa huwa shabihu bisaaqi wa siyaaxi alladi xadasa fi taabiin wa lihada yaqaw kasir min haulaai fi nawi dalal. Nee na ñu bëre nag ci gaa yi fii dañ fiy réer. Réer bi lan la selon yow? Xoola li anna fanaa an shuhudi al xaqaiq marjiuhu ila adami al ilmi wa shuhudihi. Ndax jeex ci gis mbindeef yi, loolu li koy indi rek mooy ñàkk xam. Léegi yow ki la naan jeex ci gis mbindeef yi ba nga xam ne yow Yàlla rek ngay gis, loolu moom mooy dëgg-dëgg ñàkk xam. Loolu yow nga ni kooku dafa ni lii dafa wér. Yow kañ yaa xamul Ibnu Taymiya di wax.
Yow ba tey indile gooma, non, naa la jéggal loolu, indile gooma Ibnu Taymiya fu mu waxee ne fanaa bi baaxul. Yow da ngay Téere nga tiim.
Fanaa bi baaxut. Gis gis maanaam gis.
Yaa ngi Yow yaa bëgg a saxal loolu.
Naqs mooy lan?
Mooy manqué.
Mooy lu doyadi. Lu doyadi dafa baax.
Déedéet, déedéet, naqsu mooy lu doyadi.
Waaw.
Naqsu mooy lu doyadi yow.
Naqs mooy lu doyadi.
Loolooy naqsu.
Kamal mooy lu mat, naqs mooy lu doyadi. C'est quoi le problème? Wolof la, arabe la. Kamal mooy lu mat, naqs mooy lu doyadi.
Mooy lu doyadi.
Waaw.
Indil ma, indil ma.
Yow
Saxeeba la naqs yaakaar naa mooy ak wàññiku.
Non, manqué. Manqué déjà
Mooy loo xam ne daa wàññiku daal, xam nga naqs.
Manqué déjà
Bayna naqs wa daafi farqun kabir.
Manqué déjà.
Léegi d'accord, léegi.
Yow lu manqué dafa doyadi.
Yow yaa jàpp ne lu manqué daa doyadi. Mais xam nga ñun matuñu. Ñun matuñu.
Waaw, moo dañoo doyadi, dañoo doyadi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.